Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal saa borom defal la jàmm. Tey ñu ngi fii Pikine jël ci koo xam ni mën naa ni boo nee Ama tudd ko muy Lo tailleur bu mag bi, dama koy bégge rek. Tey nag fekk nañ ko fii nga xam ne yàgg nañ ko fi fekk moom. Ñëwoon naa fi bi Boy Niang di bëreek Balla Gaye ba Boy Niang amoon ndam ci kawam. Ñëwoon naa fi mu jëlee ay wax ay kàddu ci Boy Niang, wax ay kàddu ci Ama Baldé. Pikine la dëkk nag, doomu Pikine la. Kon lu ñàkk tam xam na lu bare bari ci làmb jooju nga xam ne jëm nañ ko le 5 novembre incha allah, ndox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ñoom nag ñooy ëmb Ama indi ko jour boobu. Coow nag bari na ci Ama Baldé, du ñàkk coow loolu am na lu mu ci xam, mu wax ñu ko tey incha allah. Dama koy bégge rek moom Lo, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër kii Lo, bëgg naa la, maa ngi la bëgg a def mbër nag.
Waaw Mouhamed, waaw daa mel ni de. Waaw, mais ancien mbër mbër la. Waaw, gannaaw buñ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, gërëm suñu nday, gërëm suñu baay, sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro, di sant sëñ Saliou bu baax, di santaat sëñ Saliou bu baax, di la dalal jàmm ci bërëb bi. Waaw.
Yéen a ngi waaj le 5 novembre bi ñu jëm. Combat bi nag moom li mu yàqu sax daa bari, ndax su ma jógul 4 ans ngi nii combat bi ñu ngi koy pare 2019 ba léegi mën na 4 ans. Yéexaayu combat bi laay njëkkee ak yow, noo ko gisee?
Waaw yow Mouhamed, yow ñëwoon nga fi ma expliqué la, ma ne la am na ñoo xam ne dañuy tëdd di nelaw sax dee. Jàmm moom moomul boppam, sabablu rek la am. Yàlla moo yor jël dernière décision bi, moo naan bis nangam diw ak diw nii nangam. Loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Te ñun tamit ki ñu àndal moom xam nañ ni am na ngëm-ngëm boobu, ndax yaakaar naa ne ngëm-ngëm boobu sax moom moo ko def si ñun. Waaw, ndax ñun ñëpp bu ñu découragé, bu ñëpp découragé, moom moo ñuy dëfal. Waaw.
Ban genre mbër la mu Ama?
Non, Ama Baldé moom xam nga su ma waxee si man du wax ci Ama day xaw a jafe ci man, parce que su ma waxee dañ naan xaritam mooy wax. Xamal naa ko daal loo xam ne xamaluma ko mbër bu yeewoo ci àdduna, mooy xam naa ne moom du def lu mu gëmul, du wax lu mu gëmul, te du ànd ak tamit ku mu gëmul. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, xam naa ne borom baax la bu baax sax. Waaw, wax si moom nag daf may xaw a jafe quoi.
Ok, toogaay bi mu toog am nañu jàpp ni bu dee koppar moom lu mu waroon a am la ci toogaay bi mu toog, wala bu dee dayok làmbam waroon naa mën a gën a yéeg, parce que ci 4 ans yi mu toog waroon na fee am plus de 4 combats ba 3 combats, mais 4 ans yi est-ce que du ko xaw a blessé ci carrière am?
Waaw non, loolu boo xoolee am na pertement amul pertement, parce que décembre bu ñëw rek at dem na, te bu demee dootul ñëwaat. Mais nag am na loo xam ne mooy li ma la wax rek, mbiru Yàlla suñu borom la. Xam nga Ama bu sañoon bëre munu si dara, jël na avance, Covid bi jaar fi, xam nga leneen ak leneen jaar fi, Modou Lo blessé na fi, combat bi annulé nañ ko, annulé ay annulation yoo xam ne mënoo comprendre. Mais nag xëy na lépp rek dafa gën. Waaw, ñun man daal maa ngi koy ñaanal moom lépp rek gën ci moom. Waaw, te Yàlla mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed.
Mais mi ngi soog am combat de.
Non waaw, loolu si yéen la Ama di doog a am combat. Waaw, parce que tamit ak benn affaire il faut ma wax la ko, parce que tamit gars yi man seen leçon de morale yi ñuy joxe tamit nañ ko téye quoi.
Ñañ ñoo joxe leçon de morale?
Non, bari na ay journaliste ak ay analyste làmb ñëpp di joxe ay leçon de morale pour Ama ragal Modou Lo. Ama bu ragalee Modou Lo, est-ce que du dem toogi seen kër? Bu waree bëreeg Modou Lo ba pare di am dara lu muy sóor ci moom, mu dem toog seen kër. Armeeru Pikine yaa ngi nii soriwul, bu ko Modou Lo rayee ñu gas ko suul ko, xam ne da doon daa demoon xare dee mu jeex. Amul benn leçon de morale bu ko nit war a jox. Modou Lo mbër la comme yeneen mbër yëpp.
Mais gars yi dañuy wax seen xalaat.
Waaw non, mën nañ wax seen xalaat. Modou Lo mbër la, champion la, kenn bañul loolu. Mais nag pour cadre ay ragal kook ay maytul kii defal nii, loolu ñun gëmuñu yooyu. Ñun ba 90e minute gëm nañ ne bu arbitre sifflé Ama day duma Modou Lo daan ko si kàttanu Yàlla, te loolu lañ gëm.
Jàpp nga ne Ama ragalul Modou?
Non, waru ko ragal. Ragal lan? Ama lan lay ragal si góor? Xonkal mu mat 130 kilos macha allah, lan ngay ragal si sa moromu góor? Bu dóoree Modou Lo day saf, bu ko Modou Lo dóoree day saf. Affaire góor la rek. Ama xam na du ngaaka.
Modou nee na ko wax jee bari rek, waaye ñu ñaar xamante ne.
Waaw non, ñoom ñaar xamante nañ nii. Koo xam ne bi mu nekkul mbër ngeen bëre 45 minutes. Koo xam ne bu mu nekkul mbër ngeen bëre 45 minutes.
Kan?
Non, Ama ba Non, barki maam Serap Fall du mbër.
Kon premier combat ba nekkul woon mbër.
Ama premier combat boobu loolu du mbër, Ama du mbër. Boobu Ama du mbër. Billaay wallaay wa taalaay, koo xam ne du entraîné def dara, géej lay nekk di bërëntoog ñoom Malaw Seras ak ay Fallaye 2 ay Khadim Sarr di bërëntoog ñoom, boobu munul nekkul mbër. Boobu Ama matul sax nekk mbër. Ko nekkul mbër nga bëreeg moom 45 minutes ba pare taxaw di ko ndamoo. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ba la 5 incha allah.
Mais léegi mën na mbër, léegi mbër la de.
Non, loolu moom kenn waxatu ko. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ si Yàlla bu wér. Man moom bi ma gisee Ama, man la sama naqar jeex ci làmb.
Parce que gisee kañ yow kañ nga ko mujjee gis?
Ama waaw, non, xaw nañ gëj a gisante nag, mais ñu ngi déggante quoi. Xaw nañ gëj a gisante parce que man sama temps moo ma mayetul, xam nga ñuy gise tout le temps tout le temps. Mais nag ñu ngi déggante moom, ñu ngi déggante waaw.
Yéen a ngi déggante, bu leen déggante loo koy wax yow?
Ah waaw, non, li ma koy wax loolu secret la man ak moom.
Ndax moom di nga ko ñaax, di nga ko conseillé.
Non, Ama amul lu ma ko ragal a wax. Man bu fekkee Ama damay ànd ak moom te ñemewu ma ko wax dëgg, ma toog suñu kër de. Si loolu lañu juddoo, lañ juddoo, si loolu la ñu yaroo, waxante dëgg. Su gisee si man lu ko neexul dina ko wax, su ma gisee mu def lu ko neexul dinaa ko wax. Si loolu la ñu àndee, ànd am man Ama munuñoo ànd ànd naa féq sax munul ne. Man amul kenn ku may taxaw si àdduna di la ra wax dëgg. Bu ma gisee mu defee lu dul yoon damay dem ba seen kër wax ko ko. Mais nag pas toog ci ay média naan Ama nii Ama naa, non non. Man munu ma wax lii tey, bu subaa ma wax leneen. Loolu moom xalaatuma ko sax sama àdduna.
Am na solo. Dayoo làmb ji moom dem na ba toll ci sax face à face bu ñu def rek du am. Lépp lu ñu bëgg a def ci wàllum promotion pour promotion làmb ji, pour Ama ñëw, Modou ñëw, loolu du am. Li ko waral mooy yéen Pikine yi ak yéen waa Parcelles yi. Bu kii yàqee fële, kii yàq fële, noonu lay demee ruube rek.
Non, mais loolu moom du kenn, nit Nicolas la. Man faute fi moom laa koy jox. Parce que bu fekkee dañuy signature, dañuy xam ne ñun dañoo ñëw pour signature. Xam nga li ma la fii di bërëb nangam la ñuy signature. Ama da ngay ñëw ànd naag trois personnes wala ànd nga ak 10 personnes. Modou Lo da ngay ñëw ànd nga ak 10 personnes. Bu ñu ñëwee ba foofu noonu, ku warul dugg foofu doo dugg foofu. Mais bu fekkee dañuy signature, Modou Lo boo nee ko jaaral Géejawaay mu jaar ODK, boo jaaree ODK ay booyu tol nii ñoo la dàq ji sànni la ay xeer. Loolu ñun yëguñu ko sax ndax instant boobu noonu gars yi di wax boobu noonu gars yi ñu ngi ci biir stade bi. Ñun ñëpp dañoo ñëw dugg ci biir stade bi encadré suñu mbër. Loolu ci biir stade bi lañ koy yëgee, fekkeewuñu ko sax. Mais bu fekkee nag dañuy signature, dañuy xam ne dañuy signature parce que Ama du malaaka, Modou Lo du malaaka. Ay nit lañ rek, ay mbër. Combat bu ne am na fi. Combat la wax jee rëy, mais combat du gën a métti combat Yékini Balla Gaye. Taxaw nañ nii Yékini toog, Balla Gaye toog, ay jaasi jug, ay gourdin jug, te coow jibul, te teewul dañoo bëri ci fair play. Mais nag bu fekkee tamit dañoo bëgg a bëre, bëgg a bëre, bëgg a jël làmb ji di ko jox ay animateur rajo, ay ñoo xam ne mbalax la ñu xam, nekk fii di expliquer naan ay non waa Pikine wala ñu naan non waa Parcelles, yooyu amul.
Mais est-ce que nekk ni ruube?
Non, lan la ñuy ruube? Modou Lo lan lañ koy ruube? Ruube mooy lan?
Gars yi ne yéen dooroon pompe à gaz Gambie xaw ma.
Non, waaye loolu moom ay sóob la. Xam nga man loolu munu ma si wax. Li ci Amar wax keroog rek doy na. Ñoom ay jullit lañ, ñun ay jullit lañ. Ñoom tànk nangu ñoo fen, kon wax ji jaru muy sori. Comme ñoom nangu ñoo fen, wax ji jaru muy sori. Waaw, ki génnee pompe à gaz bi Yàlla rek ko xam, man nekkuma woon foofu, munu ma wax dara foofu.
Defoon nañ den face à face bi mujjee def, face à face Double Less bi mujjee def. Loo ci jàngee ci waxu Modou yi ak waxu Ama wala loo ci jàpp, maanaam ñu jeexalee foofu daal.
Waaw, non, mais loolu moom jàngat def nañ jàngat bu baax. Ama tamit indiwaat gars yi parce que tamit wax ji bari woon na, gars yi médiatisé Ama dafa feebar, Ama dafa nii, dafa naa, ku ne di wax. Ay nit sax yoo xam ne ci làmb lañ ne war a defar làmb. Daanaka 95% ñoo pare pour yàq làmb parce que ñooy génnee ay xibaar yoo xam ne amuñu si benn preuve. Xam nga li ma la, mais keroog yaakaar naa képp kuy amateuru làmb, waxuma la sax supporteru Ama, mais képp kuy amateuru làmb bi nga gisee Ama mu toog si télé bi sa xel dal na. Xam nga ni kii Yàlla may na ko wér te mi ngi sant.
Waa Parcelles tamit gis nañu Modou seen xel daal.
Waaw, non, loolu moom munul ñàkk, loolu ñoom la rek.
Nga Modou daa pare ci làmb ji nag, yow xam nga loolu.
Waaw.
Bu dee ci communication sax moom ngëm-ngëm lay waxee.
Ah non, mais xam nga loolu tamit, loolu Modou daa pare, loolu wax bu yàqu la. Modou day pare, Ama lay bëreel, kii déranger lay bëreel tamit.
Muy déranger, moom mooy déranger fi mu
Waaw, kii déranger. Non, Ama mooy déranger nag. Ama mooy déranger de. Ponkali Ama moo leen déranger, barke Sëñ Taalu moo leen di déranger de.
ne Pikine moom da ngeen a jël làmb ji moom au sérieux, parce que gis naa ay photo fu ne fu ne la Dominique boo ko demee photo nga fay.
Waaw. Waaw, non, loolu mooy yoon nag. Ama waxuma la Pikine, mais Ama Sénégal ñoo ko war a jàppale. Parce que nag Ama nag da ko ji population bi nag. Ndax yaakaar naa ay 3 mois wala 4 mois ci ginnaaw population bi biñ jommee, ragal naa ni moom rek la ñu gis. Mook Tapha Mbeur, ñoom ñaar rek la ñu gis. Waaw, te loolu nag daf ko soxla ci combat bi, gars yi fay ko borom. Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Maa gën a waaw.
Rendez-vous le 5 novembre. Du ñàkk tam di nga ñëwaat plateau ñu invité leen.
Waaw, incha allahu rabbi, yow moom foo ma woo ma wuy si la, yow sama waay nga. Di ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu seeg Ama ndam jàmm, Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal Modou Lo tamit jàmm, ndax xam naa ne tamit Modou Lo bu Ama bu amee jàmm te Modou Lo amul jàmm tamit làmb ji du am.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp jàmm, ñaanal promoteur bi tamit Yàlla defal ko jàmm. Gars yi ñëw ci fair play. Suñu grand Pape Sarr keroog dégg naa ko mu wax wax bu am solo, mooy porte yi mu wax ñu ubbi ko, waa Pikine jaaree benn porte bi, waa Parcelle jaaree benn porte bi. Loolu tamit am na solo quoi, parce que tamit ñun duñu ay ennemis quoi. Ñun ak waa Parcelle duñu ay ennemis. Waa Parcelle mënuñu fee nekk ay sénégalais, ñun ñu nekk ay sénégalais, ñu bëgg a nekk ay ennemis. Benn tàkkusaan moo ñu boole. Boo xefee bu yàggee ba yàgg 45 minutes la. Stade bi li temps bi nga fay def yëpp matul 4 heures de temps. Bu ñu paree ku nekk day ñibbi. Te Modou Lo ak Ama ay trésor lañ, kenn ku nekk yow yaay may sa morom xaalis. Waaw, ñun ñaan Yàlla rek gars yi rafetal ko, xam nga ñu rafetal ko, ñu naayisal ko daal. Fair play bi lu mu mën a am rek ñu def ko. Journaliste yi tamit wax si jàmm, parce que tamit man li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Defoon nañ ci émission te boobu tegoo ko. Nee naa la man gëw ma man nit nga jox nit micro mu wax catastrophe, yow émission bi du direct ba pare nga dem di teg loolu. Man jàpp naa ne kooku yow yaa ko sàmm quoi.
Gars yi nag seen wax moom kenn xamul.
Waaw non, parce que gars yi dañoo xamul. Am na ñoo xam ne kenn waru leen a dékk micro sax ba ñuy toog di wax. Micro rek waruñu leen ko dékk ba ñuy toog di wax. Mais tamit gars yi tamit dañoo war a rafetal. Bu nit waxee lu ñaaw nga dagg ko tegal ko ko ne bu koy wax mu waxee ko feneen. Ñun
Mais gars yi nañ bàyyi xel loolu nag, parce que balaa ngaa wax nag na ngay xam li ngay wax bu baax.
Waaw non, mais am na ñoo xam ne seen xalaat rek la ñuy waxee. Am na ñoo xam ne moom mooy loolu. Xam nga tubaab danaan avant de parler il faut réfléchir, mais avant na ñoo xam ne dañuy parler ba pare doog a réfléchir, te loolu noonu mënul ne. Te daal ñun ñaan daal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal, defal mbër mi jàmm ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Waaw, Yàlla baax na, ñu ngi lay bëggee yow.